Consortium étranger bi nga xamante ni wax na ci dossier bi, te pourtant kenn jàppale. Ani tey jii lu waral ñu jël ko rek patam patame ko, bëgg ko tëj? Peut-être avertissement doyoon na ci.
Mais loolu amul Dama lay jox Dama lay jox Dama lay jox
Parce que tamit c'est un journaliste dans l'exercice de ses fonctions. La liberté de la presse, elle est là. Donc information bi nga xamante ni taskatu xabaar bi jàpp na ni lii askan bi war nañ ci xam dara.
Non, loolu code de la presse Code de la presse bi ngeen bokk moo ko tënk.
Dañ ko war a wane.
Article 5 code de la presse moo wax ni am nga droit joxe information bu nekk ba mu des bu armée ak bu jëm ci présidence. Loolu dañ koo tënk. Article 29 Déclaration universelle des droits humains may na nit àq ak yelleefam ci lu nekk mu wax ci ba mu des wàllu armée. Loolu li mu def, yoon may ko ko ci benn côté. Code de la presse, code procédure pénale moo ko féete kaw. Code procédure pénale mooy bañ ndañ dëpp gi permettre ko pour mu def loolu. Beneen affaire bi mooy maa ngi lay jox kaawu Jomal Kaso gi bi mu nekkee d'origine saoudien, nekk Turquie, am fa soxna, di wax ay faux information biir Arabie Saoudi. Mais gis nga li ci xew, ay commando ñoo ko fekk ba dëkk ba mu nekk, jël bakkanam. Amul benn journaliste bu nekk ci àdduna bi boo xamante ni da ngaa nekk ci dëkk di joxe ay faux information ci armée. Amul benn journaliste boo xamante ni Sonko dafa jël site Dakar Matin jébbal ko ko, boobu la nekk insulteur. Lu mu waxul ci lu ñaaw ci couple présidentiel bi amul. Lu mu waxul ci lu ñaaw ci dëkk bi amul.
Mais journaliste
Dëgg la, dama lay comprendre sa position.
Te ku ne xam na ni
Non, journaliste d'investigation amul.
Mais c'est-à-dire non, si am na.
amul diplôme buñ bind
Te Pape Alé, te Pape Alé, ku ne xam na ni posture bi la yàgg am, Cheikh Mbacké.
Pape Alé, doo ma gis.
Donc même sa leader, même sa leader Idrissa Seck, bi mu amee jafe-jafe ak Abdoulaye, gis nañ posture bi la amoon.
Déggoo ma ne la doo ma gis, doo ma wan cinq employés yuy liggéey Dakar Matin. Dakar Matin ci moom la commencé, ci moom la yem. Fii nag ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom, du ñu maye ci kenn. Moo xam bu da ngay politique, moo xam parce que journaliste yi ëpp ci plateau yi dañoo am prime ci cité kër góor gi, kër Ousmane Sonko. Képp koo xam ne défendre nga, dañ lay jox sa prime. Gis nga collaborateur bi Oui, gis nga tey bi Ousmane Sonko demee le 3 mais ca guddi ga.
Ah bon? Mais Cheikh Mbacké, yaa ngi wax lu Yaa ngi wax lu garaaw
Mani ca guddi ga. Ca guddi ga la def déclaration, wax la xew ci bureau biir doyen des juges. Kon mook Ousmane Sonko réeroo wuñu, nëbbante wuñu. Dafa am loo xamante ni ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk du ñu bàyyeeti kenn koo xam ne day jël ay kàccam di ko xëpp président de la République.
Mais fan nga teg ne dafa am nga xamante ni bu ñu défendre président Ousmane Sonko dañuy am ay Te ku ne xam na ni taskatu xabaar bi liggéeyam lay def.
Mais loolu la moo tax plateau yi moo tax non Non, taskatu xibaar yu ci ëpp defatuñ seen liggéey, parce que Ousmane Sonko ndaa lu mu dem ginnaaw kër waru leen a nangu mu leen koy naanloo.
Informer juste, c'est vrai.
Ñu ëpp ci presse bi tey dañuy génn di défendre Ousmane Sonko, défendre yoo xamante ni lépp ay kàcc la. Xoolal Non, attends, xaaral ma ñëw.
Mais pourquoi tey Le cas Pape Alé?
Xoolal Xoolal tey par exemple, dinaa dellu si ci loolu. Xoolal tey par exemple kàcc yi mu génn kàccal ko le procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, nga xam ni def na fi 9 ans. Koo xamante ni si génération ak ñi nga xamante ni bokk la ñoom génération, ñëpp a ko gërëm, ñëpp a ko sant. Tey nga ñëw li nga xamante ni mooy PV synthèse. Xam nga luy loolu? Tey mi ngi mel ni boo defee enquête li xew biir Sénégal set yëpp, nga tënkal ko Papa Ngagne ci benn papier. Papier boobu, article 33 code procédure pénale moo may procureur de la République mu dindi ci lu ko neex, bu ko neexee mu xotti ko. Loolu bokkul ak PV d'enquête. PV audition d'enquête boo xam ne da nga cee déglu Cheikh Mbacké Gadiaga, kooku kenn mënu koo soppi. Mais PV synthèse boo xamante ni benn document la bu nekk ci kaw, nga ëlbatiku ni Serigne Bassirou dafa soppi loolu. Tey Moustapha Yacine, yàlla na ko Yàlla yërëm, ku ne xam na affaire ARTP bi ñu dégloo ñenn ñi gendarmerie, Moustapha Yacine parquet lañ ko dégloo. Pouvoir bi gendarmerie yi am di enquête, pouvoir boobu la parquet am. Tey Adji Sarr, ku ne dégg nañ ko mu def point de presse wax ni ñoom bu ñuy maase dañuy sol soutien ak slip.
Non, loolu dinañ ci Non, mais
Non, Adji Sarr moo wax loolu. Kon tey bu génnee document yooyu wax ni sëñ Bassirou da koo dugal ci biir pour jiiñ ko ni day wuti caga nangam, sëñ Bassirou nan lay toppee Ousmane Sonko viol?
Non, parce que moom.
Attends, xaaral ma ñëw.
Non, mais
May ma foofu ma daaneel, may ma ma daaneel.
Fi mu sukkandiku mooy ci PV bi nga xamante ni professeur yi njëkk nañ ko établir. Loolee Kon ñu jàpp Loolu tax moom mu jàpp ni ba Serigne Bassirou Gueye dafa dem ba ci biir changé ko.
Du PV d'audition. PV synthèse la. Non. Non. Non, déggoo li ma la wax, dama ne la.
Du ñoom li nga xamante ni moom la ñu tuddee ab complot.
Dama ne la tey nan laa jiiñee ni nit daf maa violé ba pare di ko topp caga caga kay. Kon Ndeye Khady day jaay nga jënd, loolu amul problème. Mais procureur lu mu dof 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 du toppee Ousmane Sonko ni ko da ngaa violé ba pare bëgg a toppee Ndeye Khady ni ko da ngay jël ay jigéen di leen jaay. Loolu c'est pas vrai.
Kon nangu nga ni coppite am na.
Non, coppite amul. Pour li Ousmane Sonko wax laa wax, ci li mu wax ni photo yooyu noonu dañ koo jël Dugal ko ci biir nangam nangam. Procureur de la République bu ko neexee mu dem wëri information fu ko neex, chargé la.
Waaw, mais kon yaa ngi ñëw.
C'est la chef du parquet.
Waaw, Mais d'accord.
parce que day enquête. Kan moo la war a teggil enquête? Kan moo la war a teggil tuuma bi?
Mais kon yaa ngi dëggal kon yaa ngi dëggal moom Sonko li mu wax que ni dafa que ni da nga dem ba ci biir gën a chargé.
Non. Non.
Li nga xamante ni moom moo di dossier bi.
Parce que moom parce que moom dafa wax PV.
Loolu war a moom accuser
Non, dafa wax ne PV synthèse bi, Serigne Bassirou Gueye da koo jël soppi ko. Serigne Bassirou bu ko neexee PV synthèse mu xotti ko, bokkul ak audition bi ñu la déglu. Sénégalais yi dañoo war a yeewu te xam ne Ousmane Sonko mooy xalif général des kàcckat.
Waaw, mais xam nga
Dañoo war a jël garab bu Phénergan di ko ko jox.
Waaw, mais
parce que dafa moom ci luy jaxase population bi rek, ci loolu la nekk.
Mais xam nga Cheikh Mbacké
Tey boo toogee un procureur de la République, réew mu mel nii, nga nekk civil, jël rapport boo xamante ni yow civil amuloo droit yor ko, nga jébbal ko un juge d'instruction. Mais ci loolu bu doon France wala ci biir juge bi lañ koy jàppee.
Mais Cheikh Mbacké.
Beneen affaire mooy nan nga demee Nan nga demee di diffamer.
Cheikh Mbacké, li nga wax nii. Cheikh Mbacké Cheikh Mbacké, li nga wax nii rendre ci compte, mais yaa ngi dëggal les propos de Sonko. Parce que yow sa bopp léegi-léegi nee nga moom sëñ Bassirou am na droit tey jii.
Waaw.
PV ba nga xamante ni moom lañ jël mu xotti ko.
Am na droit bi. Déedéet.
Jël la nga xamante ni Jël la nga xamante ni moom la enquêtel boppam daal di koy dugal ci biir dossier bi, loolu nga wax.
Déedéet. Déedéet, déedéet, da nga maa dégluwul de. Dama ne la dama ne la dama ne la sëñ Bass bu ko neexee PV synthèse bi mooy papier bi nga xamante ni bu ñu defee enquête ñoom gendarmerie ba pare, Serigne Bassirou du mën a jël enquête bi di ko xool, day gudd, dañ koy tënkal ni ko lii lañ enquête, lañ ko tënkal ni ko lii lañ enquête. Bu ñëwee parquet, bu ko neexee mu xotti ko.
Waaw, lii laa wax de.
Article 33.
Nga ni waxoo loolu.
Article 33 code procédure pénale moo may procureur de la République maître di poursuite pouvoir bi gendarme yi am, moom am na pouvoir bu toll noonu.
Waa léegi pour un opposant pour un opposant comme Sonko tey jii, pour un opposant comme Sonko, nga ñëw ni PV de synthèse bi dañ ko jël, moom Bassirou Gueye da ko jël changé ko.
Tey loolu kaay ma wax la tey Changé ko. Am na ci droit.
Mais dans ce cas là moom également am na droit mu loolu tey xelam, mu jàpp ni ab complot ab complot la.
Am na ci droit. Déedéet, warul tee xelam parce que warul tee xelam, parce que gis nga Sonko, avocat am yooyu nañ def très attention ci moom, ndax ku mu wéetal dina la dénk ni la yow laay def président cour suprême, bu ma ta faloo yow laay def procureur de la République, bu ma faloo yow laay def ministre de la justice, yow laay def nangam. Gis nga da leen di jaxase ñoom seen biir.
Non, Cheikh Mbacké nag gis la ñuy waxante la ñuy waxante nag mënatoo sa kër na ko xam nag.
Ñoom waruñu nangu loolu. Non, attends, dama lay wax Tey yow mënoo jël koo xamante ni dafa jël GIE Tabara ku mel ni Khalifa Sall, nga ëlbatiku yow mi sa jëmmi bopp personnellement nga taxaw ni maa ngi jàppale ñi ma war a jàppale ci caisse d'avance bi. Ba ñu demee GIE Tabara, café Touba lay jaay ak ay dugub ak ceeb xawma yu mel noonu, ñu jël la yóbbu la tribunal, jugé la. Sëñ Bassirou Gueye, c'est le meilleur procureur. Man sëñ Bassirou Gueye ku ko doon xeex maa ci gën a jekk, yóbboogul Sonko kaso. Man jël na sama dossier jox ko doyen des juges Samba Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm ay yoon. Kon tey su ma taxawee ma am position bu ma jël, parce que nit la boo xamante ni moom du enquête, day lay jël parce que mooy maître di poursuite, jébbal la parquet.
Kon d'accord nga ci plainte.
Tey boo tey non.
Kon naka nga gisee plainte bi nga xamante ni Sonko
Mais Sonko, sëñ Bassirou da bu ko toppee par diffamation, dañ koy jàpp, dañ koy jàpp, parce que un magistrat doo taxaw di jël ay kàcc di ko teg ci kawam. PV synthèse boobu bu neexee procureur de la République, parce que loolu mi ngi mel ni tey ma jël mi ngi mel ni tey mi ngi mel ni mi ngi mel ni tey mi ngi mel ni tey Mani mi ngi mel ni tey nga nekk fii Mani mi ngi mel ni tey nga nekk fii, kee nekk ci bureau bi, keneen nekk, papa nga ñëw nga ne ko lii lañ la tënkal.
Waaw, mais mënu ko parce que yow sa bopp nee nga am na droit tey jii PV de synthèse boobu mu changé ko. Te daf ko changé. Non, nangu naa li
Dafa ndànk ma wax la, soo ko nee ko lii lañ tënk, papa nga bu xoolee ni ah lii ñu ma tënkal de, ça n'intéresse pas, lii bokk ci, lii bokk ci, lii bokk ci, lii bokk ci, parce que moom mooy metti poursuite.
Xam nga
Bu ko neexee, xam nga la la mënul ay propos de Adji Sarr wala ay propos yi nga xamante ne mooy yu Ndeye Khady wala yu Ousmane Sonko, bu ko changé woon, bu boobaa nag mën na ni sëñ Bassirou nag def na erreur. Mais PV synthèse bi sëñ Bassirou moo ko moom. Bu ko neexee ni lii ak lii ak lii bokk ci, nañ ko dindi, lii ak lii ak lii ak lii c'est bon. Bu ko paree moom da koy dénk. Kan lañ njëkkoon a jox li nga xamante ni mooy dossier Ousmane Sonko? Mamadou Seck, juge bi nga xam ni mooy deuxième cabinet, moo nekkoon huitième cabinet, dani du ma ko laal parce que juge dañoo indépendant. La tax moom mu génn ci moo ko xam, mu jël ko jox ko doyen des juges.
Mais la war a mu génn ci tamit, est-ce que loolu mënul tee xel?
Non, la waral mu génn ci.
Est-ce que dafa jàpp ni moom it lii Waa ji li ñu koy toppee loolu dara mu xaju ci loolu mu daal ci génn wala?
La waral mu génn ci. la waral Non, la waral mu génn ci. Nit kenn du ko gën a xam boppam. Fan yooyu amoon na ay rendez-vous médical Europe, amoon na ay rendez-vous médical ci ay médecins, amoon na ay rendez-vous parce que wér-gu-yaram moo gën lépp. Beneen bi si topp mooy keroog bi nga xamante ni moom dem na bay jël rapport confidentiel di ko jox doyen des juges, li ñëpp doon xaar ci moom mooy ba mu njëkkee def conférence de presse, génne benn enveloppe ni sama dossier médical bi tax may dem foofu mi ngi nii. Mais pourquoi waxul ni moom dossier médical boobu laaj nañ ko, est-ce que am nga document buy firndeel ni da ngaa war a dem Sweet Beauté di maase wu?
D'accord.
Defu ko.
D'accord.
Kon daal sénégalais yi ñëpp commencé na noo xam ni mooy mythomane bi gën a mag Sénégal. Dafa war a arrêté te xam ni dëkk bi ñu toll fetal, maanaam ñuulal sa nawle du la tax a weex, weexal sa nawle du la tax a ñuul. Un procureur de la République nga taxaw Am ay avocat, jël tuuma yu toll noonu teg ko ci kawam. Moom bu fekkonte ni tey réew mu mel ni France la wala beneen réew, dañ koy jàpp dugal ci kaso bi. Ñi ngi xaar justice. Lii mu tuumaal sëñ Bassirou Gueye, déposé na plainte, mais dañ ko ciy téye, ndax loolu mooy yoon, ndax dafa wàcc yoon. Warul jël un procureur de la République, article 33 code procédure pénale may ko li mu def, muy PV synthèse bi. Bu ko neexee mu xotti ko, bu ko neexee mu effacé ko, ndax fooy boobu moom la engagé, moom sëñ Bassirou Gueye, bokkut ak ay waxi Adji Sarr. Loolu mu wax noonu, sénégalais yi, c'est pas vrai.
D'accord, mais da nga wax léegi ni Sonko yoon da ko war a topp pour diffamation. Donc diffamation nag mooy Waaw, mais waxal nit loo xam ne amul, mais yow sa bopp yaa nangu léegi, Cheikh Mbacké, que ni PV boobu changé nañ ko, doon te nag procureur am na ki droit.
waxal nit loo xamante ni amul. Bokkul ak PV.
Waaw, kon mënut a nekk diffamation.
moom laa nekk di la waxaat, dama ne la Benn papier la boo xamante ni bu neexee met déedéet. Ousmane Sonko dafa taxaw ni bi commandant Meng defee enquête am ba pare, commandant Meng, Serigne Bassirou dañu ko dindil ci lii, dindi ci lii, dindil lépp loo xamante ne day seetal Sonko, yokk ci lépp loo xamante ne da koy sàdd. C'est faux. Foofu mooy diffamation. Mais PV synthèse bi nga xamante ni moom lañ jébal parquet, su neexee procureur de la République mu xotti ko, ndax loolu moom la engagé, document boobu pour moom la.
D'accord, dinañ gën a ñëw façon ci dossier Sonko ak l'affaire Adji Sarr et tout, dinañ ci gën a ñëw. Pourquoi? Parce que yow ci ay jege ñaale Adji Sarr lañ, te ci biir émission bi di nga ñu expliquer sax yéen ñaar seen ay rapport fi ngeen xamante et tout. Mais laataa loolu, fi ñu taxawoon laataa ñuy romb parti boobu muy l'affaire Pape Alé Niang, quand même tey jii Mamadou Seck bi nga junj sànq di du juge au deuxième cabinet, moom moo ko tëj. Donc ni ki démb Pape Alé fanaan guddeem bu njëkk foofee ca prison. Maa ngi koy wax sànq taskatu xabaar yi ni ki démb samedi ñi ngi amal li nga xamante ni moom moo di démb vendredi plutôt, ñi ngi dem amal cette ab manifestation, marche bi nga xamante ni en soutien ci bu ñu mën a apporter kii di Pape Alé Niang. Mais jàppoo ni ginnaaw ba sa président di président de tous les Sénégalais Macky Sall dafa waxoon ni ci
Li may waxati ci seen fari gaa ngi Pour ngeen waxal Macky Sall lu baax sax, da ngeen koy tële naan sa président.
ci magistère am. Non.
Du sa président yow.
Waaw, si, sama président la, ma juum, sama président la parce que je suis, waaw, si, retiré naa ko, sama président la parce que je suis sénégalaise. Donc ci loolu moom moo waxoon ni ci magistère am kenn du teg loxo li nga xamante ni moo di taskatu xabaar. Donc lu ni mel noo ko mën a jàngatee nag yow kii?
Lépp luy jëf ju ñaaw, Pape Alé wax na ko président de la République. Lépp luy jëf ju ñaaw, Pape Alé wax na ko soxnay président de la Lépp loo xamante ni wax ju ñaaw la, teg na ko ci famille am.
Lépp luy jëf ju rafet également waxaloon na ko président Macky Sall. Mais lépp luy jëf ju rafet tamit waxaloon na ko président Macky Sall.
Mais nag ñi mu waxal ñi mu waxal ñoo jël seen responsabilité.
Mbacké, fàtte xaju fi. Mais fàtte xaju fi, Cheikh
Ñi mu waxal laa wax, ñoo jël seen responsabilité, parce que dafa laal armée. Dossier boo xamante ni wax nañu, dossier boo xam ne c'est confidentiel.
Non, mais pourquoi nga bëgg wax?
Dossier boo xamante ni armée non.
Mais pourquoi nga bëgg wax lépp lu ñaaw waxal na ko président Macky Sall, fàtte lépp lu rafet lu mu ko mos a defal?
Non, Xam nga bu fekkente ni bu fekkente
Parce que gis nañ fii ci ay images Pape Alé bi Macky Sall gagné, Abdoulaye félicité ko, Pape Alé dafa jooy en direct parce que dafa kontaan.
Penda, émission bi.